Présenté wul.
Waaw, man la Aliou Ba, maa ngi dëkk Saare Issa, nekk responsable politique ci Benno Bokk Yaakaar. Ci APR nag laa jëkkee, doog a dem Benno Bokk Yaakaar. Nekk responsable politique fii ci Saare Issa, sama militant nekk Saare Issa ak fépp ci biir Tambacounda am naa fay militant.
Ndax mun nga ñoo wax sa jaar-jaar ak député maire Mame Balla Lo?
Merci doyen, loolu ba ma ko laaj dinaa ci sawar wax bu baax a baax, parce que député maire Mame Balla Lo, Yàlla moo ñu boole depuis 2006. Yàlla dogal mu jógee ville di dem Kandéri, ñu daje fii ci booru école Saare Issa, école bi nga xamante foofu nga taxaw tey, ñu daje moom foofu ci kooraanam bi. Booba fekk na benn mu ngi jógee Plateau war a jëm abattoir complémentaire. Xale yi génn récréation, benn bi amul frein, di wëccëg xale yi, xale yi daw jëm nii, benn bi jëm nii, mu taxaw. Mu ne ma: "Waa Aliou Ba, yéen école bi nii la dem." Ma ne ko: "Ah, ñun de nii la ñu mel, mais amaguñu moyen parce que état bi jublu ko." Boobu fii ñaari classe dong moo fi am. Loolu bi mu amee, mu daal di jël chèque, jël xasaagam, génne chèque un montant de 100 000 francs, daal di ñu koy jox en 2006. Ñu dem ci Alaaji Mor Dieng, mu jox nu 30 41, ñu daal di defar école bi. Boo xoolee boobu école bi ñu ngi ko dagg ci côté abattoir bi, nga xam ne même bu nit jógee Plateau dugg ci biir école bi doo jàll, da ngay retourner. Mais loolu moom mooy li ñu boole ak député maire Mame Balla Lo. Mu nekk kóllëre boo xamante ni dafa ñoo marqué, mu nekk benn symbole boo xamante ni dafa ñoo marqué, dafa jàpp, dafa nekk ci suñu xol ba ñu ànd ak moom politique ba dugg fii ba toll fii ñu toll tey.